Marème Sey, Souleymane Ka, Cheikh Ndiaye, di leen nuyu bu baax a baax. Khadija Thiam, maa ngi lay nuyu. Moustapha Lo, di leen jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Omar, Mariama Sonko, Baye Serigne Sonko, jaajëfal la bu baax a baax. Abdou Seck, di leen nuyu, di jaajëfal képp koo xam ne actuellement yaa ngi suivre en direct du 313 digital. Alors Gaye, bu yembee nu dugg ci dossier bi.
Alaaji, maître Moussa Diop. Mais laataa loolu, benn question avant maître Moussa Diop. Keroog dañu fay wax waxu oto. Oto Assemblée nationale yi. Dama bëgg rek laaj benn question. Sénégalais yëpp. Après ñoom ñu tontu. Bu ko defee, on va essayer de voir qu'est-ce qui se passe. Alaaji, dañu ne député yi dañ leen di jox 900 000.
Chaque fin du mois.
Chaque fin du mois. Fu mu toll nii, ñoom dañuy encaisser 900 000 chaque fin du mois. Ñu tuddee ko lan?
Indemnité.
Indemnité de transport.
Indemnité de transport. Noté leen 900 000 indemnité de transport. Léegi 900 000 yi, da nga koy def fois 12. Du dëgg? Mooy 12 mois yi. Après boo jëlee nga def 900 000 yi fois 5 ans. Mooy 12 mois yi nga xamante ne moom moo am, moom mooy 5 ans yi nga xamante ne moom la ñuy def ci magistrature bi. Comme magistrature bi 5 ans lay def. Léegi boo ko defee 900 000, mu jox la 54 millions. Mooy 54 millions. Léegi 54 millions yooyu, député bu ne day encaisser. Mu neex mu nakari, dañ ko dafay encaisser 900 millions. 900 000 plutôt, astaghfirullah.
900 000.
Dafay encaisser 900 000. Mu neex mu nakari. Léegi 900 millions yi, 54 millions yi, député bi mën na ko tabaxee këram. Supposons bu amee leneen lu muy passé ñëw wala affaire yooyu, wala bu am yeneen business am wala affaire yooyu. Mën na jël xaalis bi kale ko banque. Bu paree mu financé ci boppam. Mën na jël xaalis bi takkee ko jabar. Mën na jël xaalis bi defee ko lépp, parce que wóoru la ndax ci transport la koy dugal.
Muy propriété personnelle.
Muy propriété personnelle am. Yow da nga koy jox daal ne ko 900 000 yi daal pour transport la. Léegi yoo xam nga, je sais pas ndax dañu leen di laaj ay chéquier, wala dañ leen di laaj ay billets, wala dañ leen di laaj ay traçabilité ci 900 000 yi.
Billetage fa amoon.
Wala dañ leen di laaj ay nangam, mais 900 000 yi dañ leen koy jox. Léegi boo defee benn calcul bu ndaw, dafay mel ni daal du député bu ne di nga ko jox 54 millions ne ko am. Mooy sa indemnité de transport. Bu bi El Malick Ndiaye, laataa El Malick Ndiaye di ñëw. Te mënu ci dara parce que dugal nañ ko ci ba noppi. Léegi dafay am benn mbir. El Malick Ndiaye jël décision ne dama leen di jël xaalis bi dagg ko. Léegi dootuma leen jox 900 000. Damay jël jëndal leen ñoom ñëpp ku nekk benn oto. Alaaji, déglu moom.
Bu baax.
Léegi 54 millions yi propriété personnelle la. Ñoom ñoo ko moom. Léegi bu ma leen jëndalee oto, dootuma leen jox 900 000 par weer. Waaye dama leen di jëndal benn oto. Oto bi ñoom duñu ko moom, Assemblée nationale moo koy moom. 5 ans yi bu jeexee, même oto bi bu jaroon 100 millions, wala mu jar 200 millions, mais supposons bu ñu jëlee 54 millions, jëndal leen ci ku nekk benn oto boobu ñu waroon a encaisser, ñu jëndal leen ci ku nekk benn oto. Oto bi Assemblée nationale moo koy moom. Léegi yow, 5 ans boo dawalee oto bi ba mu jeex, oto bi booy dem sa magistrature bu jeexee da nga ko fiy bàyyi.
Da nga koy bàyyi.
Beneen député bu ñëwee, bu dee oto bi c'est bien portant, oto bi dara yàquwu ci nangam.
Day bien important sax.
Waaw, bu dee oto bi dara yàqu ji, dañuy jël oto boobu joxaat ko député yii di ñëw. 54 millions yee moom, boo encaissé ba civilisé ba dem ñibbi, kenn mënatu ci dara parce que encaissé nga. Waaye oto bi moom, bu ñu la ko jëndalee, Assemblée nationale moo ko moom. Da koy teg, keneen ku ñëw mu jël récupérer otoom jox ko kooku. Ça veut dire que ne 54 millions yi, oto ba mën na dund 10 ans, wala oto ba dund benn 15 ans, muy trois magistrature. Benn député benn oto bi, trois députés yor ko, muy 15 ans normalement. Mais 54 millions yii moom, da nga koy teg magistrature bu jot nga jox nit ñi 54 millions. Député bii day encaissé 54. Bii di ñëwaat day beneen magistrature bii di ñëw, këy ñëwaat day encaissé 54. Beneen bële di ñëw, kële di ñëwaat day encaissé waat 54. Léegi Jënd ay oto. Assemblée nationale moom ko, nga koy placer député yi. Bu ñu jeexalee joxaat la say oto, nga joxaat ko ñeneen, wala nga leen di jox indemnité de transport 900 000 par weer. Te noonee nga koy defee, noonu nga koy defaatee bu magistrature bi jeexee. Ban moo gën a bénéfique pour l'État du Sénégal? Wala ban moo gën a bénéfique pour ñun suñu deniers publics yi? Wala ñun ban moo gën a bénéfique bu budget pour budget bu Assemblée nationale?
Oto yi ñoo gën a bénéfique.
Ah, man de gis naa ne oto yee gën a bénéfique. Léegi nag gaañaa ngi, xam nga gaañ yi dañuy yàq, yàq baaxul. Léegi benn question rek laa posé Sénégalais yi: ñu leen di jox 900 000 par weer wala ñu jëndal leen oto, 900 000 ñoom ñoo ko moom. Waaye oto bi Assemblée nationale moo ko moom, Sénégal moo ko moom. Ban moo gën a bénéfique pour Sénégalais yi? Ban moo ëpp njëriñ pour Sénégalais yi? Loolu ñoom nañu tontu.
Très bien.
Maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop démb dama koo dégg mu ne Azoura xaw ma, comme sëriñam la daal. Comme Azoura nee nañu dafa dof, comme ni Ousmane Sonko di def doom bi kéwal du tëj doom jëbët. Waaye maître Moussa Diop moom, bu jullee du Azoura da ko porter plainte. Bu jullee moom na ñaanal Azoura Fall këyitam googu nit ñi reconnaître ko. Du dëgg. Këyitam googu ñu bindal ko ne dafa nekk en état de démence. Moom na ñaan juge ba reconnaître ne loolu dëgg la. Procureur moom nee na loolu amul.
Loolu amul.
Gëmut loolu. Mais moom bu tuddee dina law. Man maître Moussa Diop nag démb déglu naa ko, déglu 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 ba sonn. Après, durant toute l'émission, man benn mbir rek laa bëggoon di xalaat. Waaw, maître Moussa Diop ban problème la mën am ak Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko.
Lan moo war a nekk seen problème lan? Mais man ba tey mënuma ko comprendre. Parce que ñii dañ ne après sax laajte naa question, ñii dañ naan la jalousie, ñii dañ naan dafa bëggoon poste, ñii dañ naan dafa bëggoon nangam. Mais après bëgg poste wala nangam, amoo poste it jarul xaabaabal yenn xaabaabal yi.
Exactement.
Paaba nag benn maire woo na ma démb, nee na ma Abdou Karim Gueye.
Comme xam.
Garabam nañu jox Ousmane Sonko mu jàpp benn benn. Bu ñu paree ñu jox ko Abdou Karim Gueye mu sangoo ko. Non, lu sérieux nag. Nee na ma lu sérieux laa lay wax, may reetaan sax, mu ne ma lu sérieux la. Mu ne parce que Abdou Karim Gueye syndrome Ousmane Sonko moo ko dal. Pour mu wér, na Ousmane Sonko jël satala jàpp par benn benn. Ñu jox ko Abdou Karim mu sangoo ko. Waaye defe naa ne Maître Moussa Diop mi it Ousmane Sonko dina jàpp benn benn. Joxe moom it mu sangu. Parce que doo comprendre c'est quoi le souci, lan mooy problème bi, lan. Man mënuma comprendre lan mooy problème bi.
Nee na ku ànd ak ñi ànd nga ak seytaane.
Waaw, Karim loolu la wax. Mais Maître Moussa, xoolal, dañuy fexe yow durant toute une émission. Émission boo xamante ne def na peut-être, supposons émission ba def na 1h30. Mais yow ci émission bi Ousmane Sonko mënta def lu baax. Amut lu baax lu Ousmane Sonko mën a def.
Te démb ñoo àndoon.
Démb yéen a àndoon, mais léegi mënatoo gis lu baax lu Ousmane Sonko def.
Du démb de, sànq sànq.
Yéen a àndoon.
Du démb de, sànq sànq. 100 jours président Bassirou Diomaye Faye. Bi muy yaakaar poste ba tey.
Waaw.
Moo doon wër naan régime bii ñu ngi teg mbir yi ci yoon. Yàggul.
Waaw, mais léegi nga dem ba léegi mënatoo gis lu baax ci moom. Abdou, mais lan la exact? Xanaa Ousmane Sonko kay lépp bonam, léppam bonul.
Ah, déedéet.
Wala léppam a bon.
Déedéet.
Ah, nit moom xanaa ki gën a yées ci àdduna sax xanaa am na peut-être ay aspects yu positif ci moom.
Wallaahi.
Am ay aspects négatifs. Am na lu bon ci moom, am na lu baax ci moom. Mais doo comprendre léegi noo mun a ñëwee même ba ci Ousmane Sonko demuk Burkina bi sax baaxul. Amut lu baax ci Ousmane Sonko léegi. Lépp Ousmane Sonko bon. Ah, te démb lépp Ousmane Sonko baax. Yow nga ne Ousmane Sonko xaw ma dof la, xaw ma lan. Te moom moo la doon jubóole ba mu la woowee nga daw. Ñëw léegi yow ginnaaw démb moom moo fi doon jéem a jubóole Ousmane Sonko Bart. Nee na ba ma woowee Ousmane, Ousmane wuyu. Léegi moom bi ko Ousmane doon jubóole moom daa nangu, moom bi mu bëggee jubóole Ousmane, Ousmane bañ.
Ousmane bañ.
Xam naa moom problème mu jubóole la am moom. Parce que man dafa ne Ousmane teg na ma diil. Mais l'essentiel daal moom mooy maître lu leer laa lay wax nag, maître Moussa Diop. Na ñaan Azoura. Kayitam gi juge bi ne Azoura mii dafa def dafa dof.
Alaaji Azura mii, buñ ne Azura dara dalu ko, ba ñu jël Azura mii condamné ko, ñu ne su supposons Azura tëj nañ ko un mois wala nangam, yéenewuma ko, mais kon moom mi jël saaga yooyu dugal ko, na xam ne nit ñi dinañu dugg ci caayaam. Waaw, moom mi jël saaga yi dugal ko, na xam ne nit ñi nag dinañu dugg ci ay mbiram. Loolu moom na ko leer ni midi. Parce que du ñu toog fii maître Moussa Diop def fi lu dee weng. Alaaji, ñu toog fi croiser suñuy bras. Du ñu ko def. Propagande kay boobu moom borom réew mi ñëpp naa leen woo ñu dagg te def ay vidéo.
Wallaay mënta nekk.
Waaw, booboo jara propagande nag. Nañu toog xaar ba le 4 juin, incha Allah, yàlla nañu ko fekkee ak jàmm.
Très bien.
Jërëjëf Alaaji Abdoulaye Sylla.
Merci, merci beaucoup Vito, jaajëfal la bu baax a baax. Alors Momo, danay ñëw ci décret bi Macky Sall jëloon pour rek daal di tabba ñi nekk fële ca Sénat donc.